Mère bi soxla ku ko dimbali. Mu leer la ne magu Aziz Dabala yi, rakku Aziz Dabala yi, seen doole demul loo xam ne mën nañ ko dimbali. Aziz la ñu yaakaaroon. Yaayu Aziz naan mooy suma doom ji nga xam ne mooy ñëw naan ma loo bëgg, mooy suma doom ji nga xam ne chaque jour mu ñëw indil ma lekk, chaque jour mu ñëw indil ma naan. Bu doon mag yi dañ koy def, danaan moom magam yi. Waaye xam nga ne Aziz soutien de famille la. Te Nabou Leye nga xam loolu, su doon benn ñag moo jóge Côte d'Ivoire def ko, wala Congo, wala Ivoirien, wala Pël Fuuta, wala ku jóge Kër Massar, wala ku jóge Géem Jàmm Gën, wala ku jóge Buntu Pikine, wala ku jóge Grand Yoff, ñëw fekk Aziz Dabala, xamu ko ci maam Adama, xamu ko ci maam Awa, mu rey ko, dina metti waaye du mel nii. Waaye Nabou, da nga xam Aziz, xam circonstance am, xam li mu dund, xam fi mu bokk, xam ni ndeyam mel, xam li Aziz dund, ngeen dundandoo ko, nga nekk ci ndóol. Sa ndey jooju toog naan Naboo ma dimbali, sa ndey jooju toog naan Naboo ma jëndal chambre à coucher, sa ndey jooju toog di la tiitaroo ne noonu dalay defaral. Hey, bu du woon Aziz Dabala, du sa yaay du dëkk ci chambre, du tëdd ci chambre à coucher. Dama ne su du woon Aziz Dabala, sa yaay du taxaw di tiitaru naan Naboo ma jëndal chambre à coucher, parce que Aziz la. Sa wërsëg bi la ko Yàlla jox, ci Aziz la ko jaarale. Aziz defar la ba nga mel nii, ñëpp xam la, mu yóbbu la ci théâtre yi, yóbbu la ci film yi, dugal la ci dikkoon yi, dugal la ci lépp. Nabou, amoo lenn looy fayee Aziz Dabala. Nabou, yow ngay tëgg reyu Aziz Dabala, ngay tëgg luy rey Aziz Dabala, ngay tëgg luy rey Aziz Dabala. Yow Nabou, Nabou Leye, yow sañoo lii, yow sañoo lii. Yow boo giltee, sénégalais yëpp dañoo war a bind pétition, ñu ne Nabou nañ ko tëral ci mbedd mi, pendre ko. Yow perpète lañ la war a tëj. Yow su dee yaa guilty, yow dañ la war a tëj perpète. Ñi jam sax buñ leen tëjee na oyof, waaye yow perpète ba pare dañ la war a pendre. Yow première peine du mort ci Sénégal yow lañ ko war a def. Yow ku ñu war a rey en public nga ba pare taal la, parce que da nga soxor. Nabou, Aziz dee bi metti na ko. Nabou, Aziz dee bi naqari na ko. Nabou, Aziz rey giñ ko rey metti na ko. Waaye li ko gën a rey, li gën a rey Aziz mooy yow mi ci bokk. Tey bu Aziz dekkee yombal xiyam, malaaka yi ne ko danga dee, mu ne leen lan moo ma fi indi? Ñu ne ko sa xarit bii nga daan àndal, kii daan tëdd sa kër di la jox nga lekk, di la jox nga naan, ngay ñëw nga di ko dundal, muy togg di la jox, nga koy jox dépense, nga di ko sagal, defar ko ba àddina bépp xam ne mooy Nabou Leye, kookoo la rey. Aziz tey gisuma ko yombal xiyam, waaye am na lu ko metti. Aziz a souffrir parce que li mu souffrir xale bi kaliman, boo gisee ma saf ci kaa bi, man dafa mel ni maak Aziz dañoo bokk kaa. Nee naa la 19 millions sénégalais yëpp buñ dee woon, je m'en fous de ça. Ñaata yoon lañu rey ay xale ci manifestation yi? Da nga ma dégg, dóor nañ fi xale balu bopp, bopp bi explosé. Buñ ma ko envoyé, dama leen naan sama yoon newu ci. Bërki démb lañ ma envoyé ay xale yu nekk ci gaal, ñu ne dañoo dem teeri ju Dominique, ay xale ay mag. Ma ne leen sama yoon nekku ci, du ma génn di wax ci wax Sénégal. Mais soo gisee ma génn wax ci waxu Aziz Dabala bi, dafa touchant, dafa choquant te dafa metti. Kaliphone, Kaliphone, Aziz moo yey xeex ba dee. Soo gisee ñu ne kër gi jaxasoo na, soo gisee ñu ne deret gi dafa tasaaroo, Kaliphone, munoo imaginer koo wóolu, yaakaar ko, bëgg ko, ubbil ko sa biir kër, mu doon sa xarit, mu doon sa nit, nga am ci moom confiance, mu génne paaka ne dalay rey. Kaliphone, da ngay fippu, doo ko bàyyeeg moom, da ngay fippu. Aziz il a souffert. Soo gisee ñu jam Waly, xale yi dañoo souffert parce que ñu bëgg ñoo leen rey, ñu yaatal ci seen bopp ñoo leen rey. Moo tax ñu jam leen jam yu metti yi. Ba pare ñi leen rey ñooy doome raam, ñi leen rey ñoo soxor, ñi leen rey ñooy imbécile, ñi leen rey ñoo nangamtaan. Nabou Leye, bu dee yaa ko jiite, Nabou Leye, bugguma laa saaga parce que bugguma gàcce, bëggaguma laa saaga. Kaliphone nee na bul saagaagum, bëggaguma gàcce, waaye yéen a soxor. 30 jam-jam, 30 jam-jam nga jam ko nit ci biir bi, di jam, di jam, di jam, 11 jam-jam nga di ko jam ci loosu doomu aadama, xale bu ndaw ku toll ni Waly.
Ni Waali tuutee, ni Waali sewee, xale bii lii wow koŋ mel ni Ouzin Keita, ngeen tiim ko di ko jam 11 jam, boole kook 30 yi ci biir bi muy 41 jam. Yow Nabou, ñu ne da nga cee bokk. Nabou Leye, yow kaay ma wax la message. Yow moom buñ la nee guilty nga, buñ la nee Nabou tuyee guilty. Nabou Leye bu yeboo boo tëddee ci kaso bi ba caga kaso ba nelaw, lesbienne yi ngay tëddandoo, ndax yow ca bandi ya gajangeer ya lañ lay yóbbu ak lesbienne yu mag ya, ñu tëdd la ŋaayi sa pooc nukka la nukka yoo xam ne waru Gambien yi nukka la nukka la, jël kaaneeg pooba di ko roof ci sa lëf li. Loolu bala moo am, yow Nabou Leye, su dee gor nga, suñ la dugalee ci kaso bi première nuit da ngay pendre sa bopp. Yow Nabou, da nga war a def Aline Sitoé Diatta. Yow da nga war a pendre sa bopp. Yow su dee Aziz Dabala yaa ko rey, yow Nabou Leye da nga war a pendre sa bopp nga dee. Su dee yaa rey Aziz Dabala, yow da nga war a pendre sa bopp ci biir kaso bi nga dee. Su dee gor nga, doo gor sax, ndax gor du def lii nga def Aziz Dabala. Kali continuer ba ci kanam.
Waaw, ba léegi rek, wax dëgg fa Yàlla, boo gisee xol yépp tooy, boo gisee ñépp sëngeemu, lu si jigéen bi bokk la di Nabou Leye. Bu doon dong nee nañu Aziz Dabala dañ ko rey, dañ ko rendi, dañ ko daggati. Yàgg nañu rey Sénégal, yàgg nañu daggati Sénégal, ba ci xale yu ndaw ya ca kër Mbay Fall gisoon rey nañ leen. Mais cas bi méttiwul kenn ni, même bu dee nag dee ñépp a koy mettitlu, mais degré bi tolluloon ni. Jàppoon nañu ki nga xamante ni da doon wecceeku xaalis, mooy cambiste ya, ñu rey ko, daggati ko, dugal ko ci saaku, tëj ko ci maalu oto Liberté 6. Mais melul woon nii. Boo gisee ñépp toog fan yi ne mënuñoo nelaw, te dëgg la, ñun dañuy live 21 heures ba 8 heures ci suba, ñépp toog fi, kenn tëddiwul, kenn nelawul. Lu ci kii bokk la. Kan ngay wóolooti ci bii àdduna ñu nekk? Ba ko Baaba Maal di wéy, ay xale lanu. Mballa hono ma no dañiri huunde ina rutto ina jamfo ma. Pulaar la. Baaba Maal mu ni ngay dimbali ku mel ni yow, kooku ëlbatiku di la wor. Bañ koy woy lii amul. Baaba Maal ba muy woy loolu, lii amul, parce que lii wor la, amul excuse, parce que on a vu tous les vidéos depuis Aziz Dabala nekkee genre booy def tent bopp bi ci kaw mook Nabou. Tey Nabou buñ ko xamee dañuy ne Aziz, fu ñu nee Aziz ñu ne Nabou. Ñu dégg tey Aziz waroon deewee ci accident, wara waroon deewee ci feebar, wala waroon deewee ci Barça wala Barsaq. Déedéet, Aziz dañ ko rey. Rey ba nag mooy rey bu ñaaw ba nag, jamati. Siyaasal rek ngay génn sa buntu kër, pont lonk la, pont ni muy méttee si yow, pont ngay génn sa buntu kër wala sa buntu kër xoos la, nga ne ajja, di nga yëg lu métti sa biir xol. Waxuma laak bu doon da nga tiire nit ki bal mu dee subitement, après nga jël ay paaka di ko jam, dootul yëg métit. Mais nga jàkkaarloog nit kuy dund, nga koy jamati di jamati di jamati ba muy naan jam yi ëpp na fukk di dem. Mbaam sax boo ko ko defee gis nga lu muy yëg, waxuma la ak doomu aadama. Ma ne la yoo bu la màttee gis nga métit bi nga yëg sa biir xol, ne ajja yoo bi rey na ma, day métti. Sa bëñ di métti, doo nelaw, nu muy méttee jamati. Ñii jamati bu doon Nabou xamuleen sax à la rigueur, mais da leen a xam déetawaay am seen numéro, ñooñu am numéro Nabou. Lu leer laa leen di wax nag man. Te it yàggatul, suba si des incha Allah, desatul sax suba ay waxtoo si des, suba lépp dina leer.
Nabou am numéro ñooñu, ñooñu am numéro Nabou, ñuy jokkoo wel-wel. Naka la, naka mu, naka mu, naka la. Ba ñuy jëf-jëf ju ñaaw ji, Nabou ngi jokkoo ak ñoom. Yuuxuwul, tiitul, arrièreul. Ba mu dégg Aziz Dabala dee na, 2 fan kenn gisu ko. Nabou ngi toog 2 fan yooyu, yëg na Aziz Dabala dee na, mais mu ngi ko toogaale di ndékki, di añ, di reer. Bu doon nit ku am ngor, boo jëfee benn jëf, boo doxee 500 mètres da ngay daanu këlbët, ndax li nga def noo ko mën a defee. Waxuma laa nga def ko mu am 2 jours, parce que ñu ngi naan dimanche la, lundi ba mardi lañ koy yëg ci si guddi. Nit kooku mën a xëy ndekki, dina ndekki, dina añ, dina reer. Noo ndekkee, noo añee, noo reeree. Dee tawaay Pape Mbaye, comme vidéo bi nga doon wax sànq bi, mu ngi nii. Nabou ñu ngi koy ne Nabou, Aziz Dabala dee na. Mu ne mais Aziz Dabala mooy kan? Ñëppay dee. Hey, ay ay, tey da ngay gis tubaab bokku leen dara, mu dee, nga ne ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nit njaay yi dëgg, bu ñu déggee dee am na, dañu ne wooy fu ma jëm, ay fu may jëleete ku mel ni Aziz, wooy Yàlla sunu borom mënoon nga ma yóbbu bàyyi fi Aziz. Nit njaay yi ñu wante dëgg, Sénégal lañu dëkk. Accident bu amee, accident rek, ñu ne sa xarit temps booy moo dee si accident bi wala moo dee si lakk gi, fekk bokku leen ndey, bokku leen bàyyi de. Yow boo ñëwee, looy njëkk wax? Woy fu ma jëm, ay fu may gisatee sama xarit bii ak a baaxoon ci man, ay Yàlla mënoon nga maa jël bàyyi fi diw, ndax li mu doon liggéey ci social, lu mu doon def ci lu baax. Mais déedéet, gisuñu fenn foo jooyee, gisuñu fenn foo crisé ba ñu sotti la ndox, parce que jigéen ak fragile, sa xarit benn bakkan ñu ne dee na ci feebar rek, parfois nga lappi-lappi bañ sotti la ndox. Jigéen ci fragile, parfois ñu ne sa benn xarit jël na gaali, dee na si ndox bi, nga jooy ba wow koŋ di ko misère. Loolu yépp fekkul Nabou Leye. Nabou Leye ñu ñëw ne ko Aziz Dabala dee na, ñépp di jooy. Nabou Leye ne et après ñéppay dee. Déglu leen, mooy vidéo bi nga doon wax Pape Mbaye, déglul, mooy lii. La mooy problème bi? Aziz dee na, dee na, et après lan mooy problème bi? Ñun ñëppay dee. Góor sax mënut loolu, góor. Man bu ñu ma ne woon.
Kali.
Naam.
Dafa am lu ndaw lu may dugal, bàyyi la nga développé.
Ñëwal, ñëwal.
Yéen fecckat yi, sama message bi yéen a ko moom. Képp kuy fecckat nag ci biir Sénégal, commencé ko kaw ba suuf, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dégg naa leen nag ci benn interview ñu naan fecckat yaa ngi wut avocat parce que Nabou Leye deful. Dama la ne yéen fecckat yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci ndaw, ku ci tuute, ku ci ñuul, ku ci xees, ku ciy góor, ku ciy jigéen, ku ciy lesbienne, ku ciy ceg, ku ciy góor jigéen, ku ciy nooxoor, tout le monde. Su dee Nabou Leye dañ koo juger ba ne ko coupable, ngeen ne da ngeen koy jëlal avocat mu taxaw, fecckat bu ko ci def dinañ toj cottu ndeyam. Waaw waaw, dama ne fecckat bu fi taxaw ne da ngay défendre Nabou Leye te mu leer la ni moo rey Aziz Dabala, man Mbaye maa wax de, fecckat yépp, xaw ma da ngeen am association, xaw ma da ngeen am ndaje, xaw ma da ngeen am tontine, xaw ma da ngeen am daayira, xaw ma lu ngeen mënti am. Yéen fecckat yi ñépp, commencement ba ci kaw, ñi retraité ak ñi retraité gul, ñi màgget ak ñi nekk xale, ñi nekk lii rek, góor ñeeg jigéen ñeeg, ñiy përiyeeka, ñiy supp jalañaka, ñiy lëmbalaka, ñay ventilateur, tout le monde. Fecckat bu fi taxaw ñu ne Nabou Leye moo rey kii ba mu leer ni moo rey Aziz Dabala, Ngeen di jaay seytaane ne da ngeen koy jëlal avocat ndax dafa bokk ci yéen. Fecckat bu ko fi jëlal avocat, fii lañ lay taf ci live fu Kaliphone. Bu ko Kaliphone nangul, ma taf sama live, dajale xale yu caga yeeg xale yu góor jigéen yeeg lesbienne yépp, ñu toj sa cottu ndey ba décembre. Waaw, parce que bu dee Naboo rey, reykat bu ñàkk kersa la. Su dee Nabu moo rey, reykat bu violent la. Su dee Naboo rey, reykat bu soxor la. Parce que mënuma imaginer nga rey sa xarit, nit ñi di jooy, nga naan lu ngeen luy problème bi. Nabu, ah, lay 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 lay, xamoo luy problème bi. Lay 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 lay, ah, luy problème bi? Dañoo rey Aziz te dañ la ne yaa ko rey. Lay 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 lay, dañoo rey Aziz, yow yaa laajte Aziz dee na, luy problème bi? Ah, lay lay, dañoo rey Aziz te nee nañ yaa ko rey, yow lay lay, sa kanam gu ñeme gi. Yow ndakate lii ngay yéeg ci seeni di lëmbal ka di ventilateur ka di riic ndigg ak lu ne, ku la gis naan borom taar wi, borom taar wi, ndakate jikkoy kaani xeeñ nga yor, rafet biti ñaaw ci biir. Ay lay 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 lay, bu yeboo nga naafile, ñu ne suba ngay jàkkaarloog procureur, bu yeboo nga naafile, nga julli ñaan Yàlla musal la, nga dem ñu ne Nabou Leye bokk ci, dañ koo tuumaal rek bokk ci. Bu boobaa ma génn def vidéo, ma nit ne la Nabou baal ma, riiru sénégalais rek laa toppoon, waaye li ma doon wax mi ngi nii, xamoon naa ne defoo ko, ma riirandoo rek, Californie ma dugal, waaye waxuma nga ñibbi, jàmm am. Waaye bés bu la juge bi jugé, procureur taxaw, ñu ne Nabou Leye moo def lii, dinañ toj sa cottu ndey janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre ba décembre. Yow Nabou Leye, bu dee yaa ko def, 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 gis nga ni ma toogee woon di la défendre. Xam nga fan yee maa ngi toog di la défendre ba ku ne naan ma mbaaye jërëjëf, mbaaye li nga wax dëgg la, waaye léegi dañ ma convaincre, te li ma convaincre man neexumaa convaincre, man je suis convaincu. Je suis convaincu. Su ma doon juge Nabou, ak li xew lépp, ak li ñu dégg nga wax ko lépp, ak li ñu gis nga defe ko, ak say jëfin, Nabou, su ma doon juge duma la génn ci coow li. Te gëm naa ni génnoo ci coow li, parce que DIC moo la woo te duñu juum. DIC ñoo la woo ba pare. Yow DIC yaa yombal enquête bi, ndax bañ la njëkkee jàpp, con que tu es, dof que tu es, folle que tu es, bañ la njëkkee jàpp, DIC da la piégé, parce que dala woo bàyyi la. Xam naa ni ba la DIC di woo, woo nga gaa yi ne leen maa ngi dem, digga ma woo, nga dem, DIC bàyyi la, nga may gaa yi confiance ne leen dem naa waaye bàyyi nañ ma. Gaa yi naroon a daw mënuñoo daw, parce que dañ naan comme que bàyyi nañ Nabou, ñun duñ ñu jàpp. Ñu woowaat la, jaay la jikkoy caga, parce que boobu ñu ngi bëgg a jàpp góor ñi, dañuy bañ ñu dem Gambie, ñiy dem Mali, ñiy dem Mauritanie, ñiy dem Makka Bulun Tamba, ñiy dem Ghana, ñiy dem Nigéria. Bu boobaa wóor bi day metti. Ñu ootal leen nag ba jàpp góor ña, ne la yow njaay ku jaa jëlin, dëkk boo dem def fa lu ne wéng, yaay ku jaa jëlin, yaay ndey ji. Moo tax ñu woo la, garder la à vue. Bu ñu demee ba di la jébbal procureur Nabou, bu ñu demee ba naan suba da ngay taxaw procureur ci deewu Aziz Dabala, woowuñu Ndeye Gueye ne ko da ngay taxaw ak procureur, woowuñu Fatou Waré ne ko da ngay taxaw ak procureur, woowuñu Ndeye Gueye Junior ne ko da ngay taxaw ak procureur, bàyyi fi fecckat yépp yépp, ñe leen du ngeen da ngeen di taxaw procureur, kenn woowu leen, parce que ñooñu xam nañ ni xol yi ñu yor duñu xolu reykatu nit. Ñu woo la yow best friend, xaritu Aziz Dabala, taay frenam, xam biiram, xam biteem, xam këram, xam léppam. Am nga sa kër, li tax toogoo fa doomeraam? Am nga sa kër, li tax toogoo sa kër? Li ma la bëgg a wax, ay li ma la bëgg a wax, bu ma la ko waxee, li ma la guuxal, bu ma la ko yàbbilee, yow Nabou Leye, li ma la guuxal, bu ma la ko yàbbilee, damay yow damay xuloog yow ba pare dem màkk tuub tekki jabar. Yow bu ma paree ci yow, màkk laay dem takki jabar, jabaru naar, ndax li ma la bëgg a sàjjal yow Nabou Leye, ànd ak Aziz.
Toogoo sa kër, toogoo ci say penku ndey, nekkoo ci say penku ndey, suba ngoon, guddeeg bëccëg, matin, midi, soir, yaa ngi kër Aziz Dabala. Bu jëndee saaku ceeb nga lekk genn wàll gi, pataa nga te dangaa gàtt, dangaa dëj, war na rek ngay def. Ku la xool xam ne taatu sa taatu rëy wi day rek la mën. Nga lekk léppam. Amoon naa xarit bu mel noonu comme yow. Ma jigéen la tuddoon, daa gàtt, mën a day, mën a wan. Ba bu ma bañ naa ko ba su ma nee maa ngi lay seet si, juróom benn keesu spaghetti lay jënd teg ko. Mën a wan, mën a day, gàtt, dëj, dëgër. Ndakate yow da ngay ñëw kër Aziz, noonam nga. Ndakate yow da ngay ñëw ak kër Aziz, bëgguloo Aziz. Ndakate yow da ngay ñëw kër Aziz, da nga soxore Aziz. Ndakate yow da ngay ñëw kër Aziz, bu gisee nga ne ko waa Aziza, waa Aziz, Aziz noo def, mu naan la lay lay, nga naan ko sa data ndey ci biir suuf, ci sa biir xol bi. Waaw, loolu la. Kii bu ko Aziz naan ko lay maa la bëgg, mu naan ko maa la raw, boole koog naan ko sa data ndey ci biir xol bi. Waaye yaa baax, boole koog naan la sa data ndey ci biir xol bi. Parce que Nabou, Nabou da nga feeñal sa bopp. Nabou ñoo yey saaga la. Nabou yow boo deful dara sax ba police ne la coupable, lii nga def rek dafa jar saaga. Yow boo génnee, boo ma woowee téléphone ne ma Mbaaya, wala nga lijjanti sama numéro, wala ñu jox la numéro Mbaaya, nga woo ma ne ma Mbaaya, vidéo yi yónnee nañ ma ko, dégg naa danga ma saaga, dama la naan maa tey li ma la saaga. Xam nga pour lan la, Nabou? Li tax Aziz Dabala dee ak ni mu mel ci yow àddina la ak Aziz Dabala. Nabou Leye, nga dugg gis Aziz Dabala, mbedd ma fees dell ak deret, kër ga fees dell ak deret, appartement bi xonq cur, mel ni fu ñu sotti bisaab. Nga gis ni Aziz souffrir na, ñu rey ko bu muur ko, nga tiim ko te jooyuloo, yuuxuloo. Nabou, ana sayra ngoñ? Nabou yaa dëgër, yaa dëgër. Nabou yaa dëgër, yaa dëgër ni kooyu Doomeraam.
Tegal, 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 tegal foofu sa baaraam. Tegal micro bi pour ñu dëggal lu mu wax rek. Bu njëkk de góor a doon dëgër. Xaara tuuti, colonel. Bu njëkk góor a doon dëgër xol, waaye lu Pape wax, Nabou ba mu déggee waa ji dee na, oto police ñëw, sapeur ñëw pour ñu jël si ko, bu doon ku tiit la, dina woy fu ma jëm, dina daanu yaasin foofu de, ba ñu sotti ko ndox, yégaale ko si oto sapeur pompier ba. Mais xool leen ko fii, bii de la maye. Waaw, Pape mu ngi noonu de, comme ni nga ko waxee. Xaar ma dindi image bi, xaar ma dindi image bi, xaaral. Fii daal ñëw na di wan ne ginnaaw bu baax la yor. Mu ngi nii de, lii la yor sol di communiquer. Mu ngi noonu de, mu ngi noonu de, mu ngi noonu di ngandal ginnaaw, ah, ak doole bu bari ba. Ey, fu ñu jëm? Ah.
Kali, vidéo bi boo ko xoolee, moom ni muy tourner que di gestu ak ni muy doxee, da ngay sant ni elle a peur. Kaliphone, bakkan dafa foor. Waay yow, man xanaa man gajangeer bi ma xam ne man dara safuma, man mii nga xam ne dara bëgg juma. Kaliphone, su ma rayoon mbóot sax du ma nelaw. Kali, bakkan dafa foor, kenn du rey nit di ànd ak sa conscience tranquille. Kali, soo xoolee Nabou ni muy doxee, yow sa xarit dee ñu wax la ko, sa xarit dee ñu wax la ko, nga ciy dem, nga sol sa tubéy, sol sa oo, jël sa baagu croix. Yow kay, Ndeye Gueye da nga ko gis mu gàddu téléphone? Ndeye Gueye ba muy ñëw ci dëj bi da nga ko gis mu gàddu saak wala poset? Ndeye Gueye ba muy ñëw ci dëj bi da nga koo gis mu yor caabi? Loxoy kese la ñëwee, jaaxle. Journaliste yi topp ko, mu taf kanamam ga. Te yaa gën a jege Aziz, Ndeye Gueye. Nabou, nga am droit tànn ban saag nga war a yóbbu, génne sa saagu koros noonu, jàllale ko ci sa diggante poqotaan yeeg.